Salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur Prestige TV, kontaan àndaat ak yéen ci seen émission Daan Doole. Bu ñu nee daan doole nag, mooy liggéey ñàkk jariñu. Daan doole mën na seeti fóotkat bi, mën na feeti chauffeur bi, mën na feeti keneen ak keneen, ba ci sax maire bi ci maire ba di liggéey. Daan doole nag tey dafa génn ñëw ci quartier Cité Lamy, seet si woon benn jeeg buy wuyoo ci turu Astou Lo. Astou Lo nag moom métier jaay ndékki lay def, moo tax tey ñu seet si woon ko, waxtaan ak moom ci émission bi. Nag dinañ ko ci laaj la ko ca neex ci métier am, waaye la ko ca naqari ci métier am. Bépp laaj bu ñeel wàllu métier am rek dinañ ko ko laaj, incha Allah. Xam naa kon Moussa Mbaye danga may daal di topp rek ñu dem seeti Astou Lo. Astou, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga nuyoog ñi lay seetaan.
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama waa koñ, di nuyu Cité Lamine gëm a dëkk, di nuyu waa Grand Thiès. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama fans yi, nuyu naa ñëpp ak sama client yi. Kontaan naa ci ñoom, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Astou, tey jii su ma ñëwee toog ak yow, ma ni la Astou, kan mooy Astou, lan nga may wax?
Astou dey jigéen ju baax la, ku ñemee daan dooleem, di yeewu 5 heures du matin rek, di teel a xëy, di guddee wàcc, def sama devoir ba mu mat, mooy Astou Lo. Maa ngi nii toog.
D'accord. Astou Lo, kañ nga commencé métier jaay ndékki?
Jaay ndékki bi maa ngi ciy bëgg a yàgg de, parce que garage laa njëkkoon a nekk di jaay ndékki. Après léegi ma ñëw fii sama buntu kër yaay, toog fii di jaay ndékki, di daan sama doole rek, waaw.
Lan moo tax nga choisir métier jaay ndékki?
Parce que ñun ay ñeeño bala mañ sa lañ togg la ñu xam, ñun luñ togg mu neex. Ñun rek, barke Serigne Fallou Mbacke, luñ togg day neex. Maa la wax lii, sama client yi sax xam nañ loolu. Moo tax fu ne lañ may wëree, waa garage dañuy ñëw di ndékki, waa fu ne dañuy ñëw di ndékki. Macha Allah, wër na Serigne Touba. Nit ñi dañuy jóge ba hôpital régional, am naa fa ay client yu bari, ma leen defaree ay sandwich ak ay brochette ñu yóbbu. Samay xarit yu baree nga fa, wax dëgg Yàlla kontaan naa ci ñoom.
D'accord Astou, léegi léegi nee nga garage nga njëkk a jaayee ndékki ba def ko sa métier. La moo tax nga ñëw rek jóge garage ñëw fii Cité Lamy?
Mooy tax ma jóge garage ñëw fii Cité Lamine, damaa nekkoon garage, du ma am ku ma xoola sama xale yi, te fi ma dëkk dafa xaw a sori. Looloo waral ma ñëw Cité Lamine toog fi, bu ma xëyee di mën a jàkkaarloo ñoom, di leen jéggil tali bi ñuy jàngi, ak pour teel a wàcc mën a daw taaliwaat sama añ. Looloo tax.
D'accord. Astou, bi ngay doog a commencé métier jaay ndékki, est-ce que mosoon nga ko xeeb?
Non, mosuma koo xeeb, parce que man damaa yàgg a liggéey. Man liggéey laa xam, damaa yàgg a liggéey. Suñu waa kër ñoom ñëpp, bu ñu xëyee ku ci ne dañuy tëj kër gi dem daani doole ñëpp, ba ci sama yaay. Sama yaay mag la, mais mi ngi marché bu mag fii di daan dooleem, di jaay ay yeel ca palaasu yàpp. Waaw, sama tanta ngi toog foofu yor taabalam moom it di jaay ay matt ak yooyu. Sama rakk ngi sama wet di jaay café.
Astou, nga jógee garage ñëw Cité Lamy, jàkkaarloog tali bi, tali bi oto yi di dem di dikk, boole ko fii suuf la, poussière bi bari na loolu. Yan jafe-jafe ngay jànkonteel fii?
Poussière bi de bu baree léegi damay jël sama torchon bu set rek, ma fomp ba mu baax, muur, defar bagage daal ba ku ko gis daal mën a ñëw jënd si ndékki. Waaw, nettoyé, defar ba mu baax, maa ngi def loolu. Waaw, fi amul benn problème, wax dëgg Yàlla.
Ban heure ngay jug ngir mën a togg li ngay jaay? Démb nga koy defar, bu ñu nee suba la nga koy defar, wala da ngay xëy fajar togg ko pour mën ko jaay?
Ci guddi gi laay togg, maag sama doom Maam Jaara. Bu wàccee 5 heures du matin, Maam Jaara yeewu, tàngal, baxal spaghetti yi, baxal nen yi, walal ma ñebbe ji ci machine bi, ma yenu ànd ak sama doom jaay ñëw, sama doom aw noonu dem jàngi. Noonu daal laay def.
Ban heure ngay ñëw ci place bi fii?
Fii ay 6 heures dina ma fekk, 6 heures daal dina ma fekk, wala ay 7 heures ba 6 heures daal dama fiy fekk. Dimanche ak laay naaje, mais yeneen jours yëpp damay teel a ñëw.
Astou, sa métier jaay ndekki bi, lan nga ci réaliser?
Ndekki bi de, bu ma sañoon dinaa ci yóbbu sama yaay Màkka, yóbbu ci sama tante ji toog Màkka, am ci kër, yéene ñëpp jàmm daal.
Mais instant bi lan nga ci réaliser gum, lan nga ci def?
Lu ma ci defagul, maa ngi sant Yàlla nag, am na lu ma ci jot a am, mais du ma ko wax ci télé bi. Am na lu ma ci jot a am moom, mais maa ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Lan moo tax ba léegi xàddiwoo ci métier bi?
Du ma ci xàddi parce que bu ma xëyee fajar ba yenu sama paan, léeg-léeg sama xol bi day jeex, mais bu ma gëstoo nii sama ginnaaw, gis téeméer yu jóge Grand Thiès, yu jóge Cité Lamy di ñëw, ñoom it di daani doole. Looloo tax du ma ci mus a xàddi. Damay feebar sax, sama bopp di metti, ma toog fii di jaay sama njaay, ma wàccee naan sangu, naan samay garab, tëdd. Waaw, du ma ci mus a xàddi nag njaay mi, parce que xeebu ma ko, maa ngi ciy sant Yàlla, maa ngi ciy faj soxla.
Parfois nag ak sama kuy jaay moom yaa ngi soxla ay client. Clients yi façon bu ne mooy ñëw, bu dee sama genre nga xam ne moom la Yàlla xam doy na, façon bu ne nañuy dikkee. Parfois nga jaay kenn mun la waxuma la woon lii, wala nga jaay kenn mu génn ni sa jaay bi deful nii deful naa. Naka ngay dundee ak say client?
Client yi daal, boo bëggee seen xaalis da ngay jéem a waxtaan ak ñoom lu neex, di leen xëcc ñuy ñëw. Yaa ngi may déglu? Léeg-léeg nga jaay nit soos ton mun la akara laa bëggoon, ma teg ko fi rek sarax taalibe yi wala ma ndékkee ko. Léeg-léeg nga jaay kenn lii mun la bëgguma woon lii wala laa, nga maslaa ak moom rek ba loola jàll. Pour rek parce que yaa bëgg seen xaalis, yaa leen xëcc pour ñu ñëw, loolu la.
Ndax fii am nga fi ñooy jaayandool, maanaam ay concurrent?
Waaw, am naa fii, am na maire buy jaay fee ak fuur ba ñu bari dañuy jaay fii ak côté hôpital régional fii, ñu bari fii jaay ndékki bi bari na lool.
Mais daa mel ni yaa tey bës bi de.
Waaw, parce que damay gone ñeeño bala mañ sax, xam nga ñeeño yi moom duñ tànqee ndox jox la nga naan sax dafa neex. Dañuy togg lu baax, di togg lu neex, di sol lu rafet. Maa wax lii.
Est-ce que du daa am loo takk wala daa am looy wis fii?
Dara, wisuma dara. Toggee neex rek. Toggee neex, waaw, damay togg lu baax. Man moom xam naa sama bopp, damay togg lu baax, di togg lu neex.
Naka ngay comporté woo seen biir kër ak sa njaboot?
Sama doom yi, maa ngi nekk ak ñoom ci jàmm ak salaam. Ku ci def yoon ma teg la ci yoon, ku ci deful lu dul yoon ma ne la lii nga def du yoon, parce que àdduna amul solo. Xaw ma maag yow ñooy mujje, xaw ma man daal maa ngi éduqué daal, maa ngi def daal li may lislaam sant, maa ngi yar, maa ngi éduqué, waaw, maa ngi leen di yar moom wax dëgg Yàlla.
Astou, di nga nangoo changer sa métier jaay ndékki bi ak leneen?
Ndékki li de pour ma changer ko, non, non, mais léeg-léeg damay yor sama xaalis yónnee Mauritanie, ñu may jëndal ay bagages, ma koy jaay suñu avec yi wala suñu natt yi. Tooguma pour ndékki kese de, ngoon si nii ma sangoo dem jaayi ko, noonu laay def.
Est-ce que di nga toog ba bés boo xam ne doo ko liggéey?
Par saa nag par dimanche ma may ko sëñ bi, par dimanche léeg-léeg ma may ko maam moo ndax dama ko bëgg di ko taajal ndékki muy neex.
Kon daal da ngay jël bis boo xam ne da ngay toog uniquement pour sa borom kër, bu boobaa la ngay def ci kër ga?
Yeewu, sangu, jàpp, julli, def sama tay baas bu baax wala ma def sama robe bu baax, jaaget jaaget dugg ci bitig bi jëndali ko ndékki, taajal kook samay torsoog sama xeetu baax baax. Ci yooyu de laay wër.
Astou, lan nga dund ci métier bi nga xam ne saa boo ko xalaatee rek sa xol dafay tooy mbaa nga jooy?
Xanaa bu ma sañoon métier mi xalaatuma ci daal dara lu kii.
Mais xanaa am nga loo xam ne dund nga ci mu dund nga ko ci mu naqari la lool.
Waaw, métier mi xam nga lu ma naqari, bu ma xëyee damay tëj sama kër, sama doom yépp jàngi. Ma ni ndey jeey, mu ni ma ah, ma ni ko ki ma jàkkaarloo kër, xoolal ma kër gi, kuy dugg ak kuy génn. Fi ne damay jaay ba wàcc soog a daw taale añ. Xam nga loolu ma sañoon damay am ku ma toggal wala leneen, mais comme awma ko, ma jéem a góorgóorlu rek, def dóor waar rek. Bu ma wàccee fii rek daw teg cin la, te bu ma ko toggee mu neex lool. Bu ma toggoon midi yëg ko 2 heures day neex lool di tem temi, ndax ko ne ñeeño bala mañ sa laa ci yooyu laay wër.
D'accord, xanaa kon yaa ngi fàttaliku loo xam ne ci métier bi te métier bi moo la ko may, soo ko xalaatee rek da ngay gën a fonk sa métier bi di jaay ndékki.
Waaw.
Muy lan?
Métier mi macha Allah li ma may bari na. Maa ngi faj gàcce te bu ma bëggee jënd jënd, bu ma bëggee jënd or jënd or, bu ma bëggee jënd jasneer jënd jasneer. Métier mi maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, booleeg sama borom kër nag di ma jàppale, muy Maam Mor Diop. Barke Serigne Fallou Mbacke, ko baax, bëgg na ma, bëgg na samay doom. Barke Mouhamed, bëgg na ma, bëgg na samay doom. Dara manqué wul ci man, man it sama dara manqué wul ci moom. Waaw, dara manqué wul ci moom, sama dara manqué wul ci moom, waaye man it dara manqué wul ci man. Wóor na Yàlla, lu ne la may defal, man it lu ne laa koy defal. Barke Serigne Fallou, wóor na Yàlla.
Waaw, ndax moom rek mu ngi koy seede, mu wax ay jikko yu rafet nag ci yow. Loolu yaa ko liggéey de, da loolu lépp métier bi moo la ko may.
Moo ma ko may, waaw, métier mi moo ma ko may. Ndax tamit bu ma doon jaay am ñoo xam dañ may romb du ñu jëndi, wala may jaay di tuuri, yooyu yëpp doo ko man. Mais maa ngi sant Yàlla, bala maa wàcc damay jaay ba jeexal. Ñii rek barki Serigne Fallou Mbacke bëgg ma, ñii di bale tali bi dañuy ñëw. Astou Mbaye bul jeexal lii, bul jeexal laa, man leen dem leen, dinaa leen bàyyi. Ñoom ñëpp ci la ñuy jënde, seen chef bi ñoom ñëpp, keneen ku ñëwaat ak ci man ngay jëndewaat. Ñoom ñii amul sikki sàkk, amul dara. Bu ma xee ñun ma meer li ngay togg neex na, ba ci borom jakataay ak sama waa koñ bi, ñoom ñëpp ci man la ñuy jënde, kenn teggiwu ma benn yoon, wóor na Yàlla.
Sànq maa ngi lay dégg nga ni sa yaay mu ngi dóor waar, kon sa yaay mu ngi fi.
Waaw, sama yaay mi ngi fi,
Sa yaay, ban yéene nga am ci moom te métier bi wala ko mën a may?
Sama yaay de, bu ma Yàlla defaloon, dama koy tabaxal kër gu baax, yóbbu ko Màkka, parce que dama am yaay ju baax ba waa koñ bi di ko seede, muy mère Ndey Silla. Ma nga marché bu mag di jaay ay yeel, mais ku baax la. Du lim ma jur a tax de, mais dafa baax, bëggul histoire, bëggul ay. Bu ma jàppee sax mun ma Astou Mbaye, man ko mun ma àdduna amul solo, bàyyil léegi dafa gaaw. Mère bu baax, barke Serigne Fallou Mbacke. Ma jàppee ak sama tante ji baax bay bëgg a dee. Ñun suñ papa dafa gaañu, waaye suñu kër gee boo fa demee doo xàmmee ku sama yaay jur ak ku sama tante jur. Ñun ñëpp a yem, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm sama mag ya fa nekk. Maa ngi gërëm daal ñëpp, wóor na Yàlla.
Astou, lan ngay ñaaxee sa moroomu jigéen ñi nga xam ne dañuy xeeb métier jaay ndekki?
Waaye jaay ndekki jërta xeeb, jal suuf sax jërta xeeb. Bis bu la ci Yàlla wuy see day neex. Dajale ay xeeru béton yii rek di jaay dafa baax. Jal suuf rek bu la ci Yàlla wuy see dafa baax. Man de sama jaay ndekki mii maa ngi ciy sant Yàlla, xeebuma ko benn yoon. Man loo xeebuma sama njaay ndekki mi benn yoon, maa ngi ciy sant Yàlla. Lu ma ci bëgg a faj rek maa ngi ko ciy faj. Sama jaay ndekki bi maa ngi ciy sant bu baax a baax.
Xanaa kon dañoo egsi ci sunu jeexalitu émission, nga wax rek sa kàddu bu mujj.
Sama kàddu bu mujj mooy la ma waxoon rek, maa ngi sant ñëpp, di sant sama jabaru càmmiñ yi nga xam ne lu ma ci waay def loo, lu ma ci def loo waay waay def ko. Ñooy jël sama xaalis bi, sama dépense bi, nduggali ma ko ba marché. Bu ma ñëwee dañ ko waas ba mu set, ba roofal ma jën ya, tegal ma. Bu ma demee, xam nga lu may def? Teg dawlin ji rek lu si taal.
Kon ñoom ñu ngi lay jàppale ci daan doole bi de.
Jàppale ci dara, waaw. Du ma fen te léeg-léeg sama yére bu tilimee, ku ma ko ci bàyyil ñoom ñu fóotal ma ko. Maa ngi leen di sant ñoom ñëpp bu baax. Damay la maa ngi sant ñëpp, di sant sama doom baay, di sant Xadiloo, di sant Aydaloo, Ndey Faat, du ma limee sax damay juum, Kumba Maar, bu so sëy Jaara, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Wóor na Serigne Touba, ku ma ci yónni damay demal. Léeg-léeg sama gaz sax day jeex, man leen eh kaay jëndali ma gaz, dañuy daw jëndi gaz. Ak sama mag ju góor ji bàyyiloo, fu sama mburu jeexee mun ma gan gi bàyyi ma jëlee la mburu, dem jëlee li ma mburu. Soleil bi bu jeexee mun man ma dem jëndali la ma, jox ko mu dem jëndali ma. Kon xam nga ni kooku mi ngi lay jàppale. Ñoom ñëpp ku ma ci yónni da ngay dem, wóor na Yàlla, parce que samay jabari rakk lañu, ñi samay jabaru mag, mais ku ma ci yónni da ngay dem. Léeg-léeg soleil day jeex, ñun man di ma daw jëndali la, gaz bi jeex, ñu daw jéggi bitik dem jëndali ma. Wóor na Yàlla. Léeg-léeg ma feebar wala ma tab de nekkuma fi, ndey loo daf may ñëw jaayal. Ku ma woo fi wala ndey fàlloo, ñoom ku ma maan, ñoom ñëpp ku ma ci woo wala Jaara bàcc njaay ba ci bu sa sëy ni ko xaar ma, ma am lu may lijjanti ñëwaat, dañ may xaar jaayal ma, ma lijjanti li may lijjanti ñëwaat. Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Wóor na Yàlla, ñoom ñëpp kontaan naa ci ñoom.
Ñu ngi lay gërëm Astou, di la jaajëfal bu baax a baax ci sunu tontu yi nga tontu sunuy laaj.
Di leen bëggee rek fu ma toll. Yéen waa Prestige, maa ngi leen di sant, kontaan naa ci yéen. Yéen daal nii ngeen jàpp bu leen ko bàyyi, ndax nii ngeen def day tax ñun ñu gën a sawar sax ci liggéey bi. Daan doole bii ngeen def ñun day tax ñu gën a sawar ci liggéey bi laa wax. Yéen da ngeen a baax, kenn gënu leen. Man damay seetaan télé di kontaan ci yéen, di kontaan ci li ngeen di def yëpp. Barke Mouhamed, kontaan naa ci yéen. Yàlla bu kenn toogee seen place, bég naa man. Te fu ma dullee dama leen di ñaanal ca kaw ca kanam. Kontaan naa ci yéen.
Yaay, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan, nga mën ñoo wax yow lanu Astou nga.
Waaw, asalaamaaleykum waa Thiès Prestige, maa ngi leen di nuyu. Télé bi nga xam ne tabaarkàlla ba mu ñëwee Thiès ba tey réccu amu ci, ndax ñi ngi dox ci lu baax, di seeti góorgóorlu yi daan seen doole. Kon kooku bu ñëwee ci Astou tey jii, tabaarkàlla dina am lu ma ci mën a seede. Ndax nag li may seede ci Astou mooy nangoo daan dooleem, teel a xëy rek, guddee wàcc, di liggéey, di góorgóorlu. Am na borom kër nag naam, waaye teewu koy góorgóorlu guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Tey nag jigéeni Sénégal yi bu yeboo ma ne du Astou rek, ñëppay xëy di daan doole. Soo xëyee ba génn mbedd si Talamine, dugg biir Grand Thiès jëm marché bu mag, da ngay defe ne benn jigéen tëdd ci kaw lalam di nelaw. Ñëpp a ngi jóg di góorgóorlu, ñëpp a ngi jóg di daan doole. Astou mii nag bu ma seedee ci moom, danaa mën a seede ci moom loolu, góorgóorlu ak nangoo liggéey. Loolu moom laa xam ci moom ak am jom.
D'accord tanta Astou, jaay ndekki bi muy def muy métier ba amul dara lu mu gàllankoor ci nekkinam ci biir kër gi wala seen diggante?
Déedéet, jaay ndékkeem bi gàllankoorul dara. Ndax li tax ba gàllankoorul dara, jaay ndékkeem bi da ko booleeg dem marché ndugg nduggam jox waa këram ñu taal seen añ.
Mu togg ndékkeem ca fajar, yenu ko indi fii toog. Su demee fekk ay waa këram taal añam ba pare, mu toppatoo borom këram, toppatoo njobootam. Ñun nag gàllankooruñu, ndax li tax ba gàllankooruñu, yaay ma ngi ca marché bu mag, bu xëyee day daan dooleem di liggéey. Man mii di tàntaam, maa ngi nii ci mbedd mi face à face ak moom. Bu ñu xëyee fajar la ñuy xëy di daan doole, bala ñoo duggaat suñ kër dañu ne àllaaxu kubar 2 heures, ñu dugg sangu, añ, julli, soog a tëdd tuut nag dallu. Bu nu dalloo ba ay 5 heures jógaan nañ dóor waar. Loolu laa xam ci Astu, du noppalu benn yoon ndax dóor waar.
Macha Allah, lan ngay ñaaxee Astu?
Li may ñaaxee Astu rek, ca kaw ci kanam ci lu baax, mu doolee góorgóorlu rek, ndax nag Astu mii dafa bokk ak sama waa kër baay benn baay, moo tax ma mën a seede ci moom. Tey Astu su ma wonoon yeneen façon, bu ko Thiès bi seetee, damay dem toog sama table te xam ne bu ma leen woo dinañ ma wuy si, ma wax ak ñoom. Waaye Astu mii dafa dox ci social, ci lu baax, ci ay bokkam, di ko wax ak ñoom, di ko def ak ñoom, am ak ñoom relation bu baax. Moo waral sama toogaay bi fii, ndax wax rek dafa seer, kenn mënatu ko di ko maye. Koo koy waxal dafa baax. Astu nag li ma koy dolli rek mooy mu góorgóorlu, gën a centré di gëm, ndax nag góor baax na, jigéen baax na. Li tax ma ne góor baax na, jigéen baax la, ñi mu bokkal baay tabarkàlla, bu yeboo ñi ci mag, benn góor bu mag la ñu am muy seen doomu baay. Ñi ci des ñëpp ay jigéen la, ñi di magam ak i rakkam yu jigéen. Seen papa génn àdduna bàyyi leen fi, waaye du ñu mbàbba daaru nag, ay jàmbaar lañ, ay liggéeykat lañ. Ma dale ko ci ay duloo sama taaw di magi Astu mi, kooku day teel a xëy, guddee wàcc, toogu fi rek naan su ma doon góor. Kon Astu li ma koy dollee mooy na gën a senti na ndiggam, na gën a daan dooleem, ndax nag lim ne bala mañ sa lañ, loolu dëgg la. Ñun ndox bu ñu ko tàngalee sax, bu ñu la ko joxee nga lekk. Loolu moom Yàlla moo ko def ci ñun, moo ñaale ko ci.
Macha Allah, lan mooy sa kàddu bu mujj?
Sama kàddu bu mujj rek mooy di sant, di gërëm, di ab gërëm Alaaji Mañaan Loo, suñ borom kër bu baax ba wétali koo Xaadimu Moustapha ci Touba. Kooku li jën njaaga te mooy njaag, moo ñëw ba ci route nationale bi, mu jëndal nu kër, ñu placé toog, mu bàyyi fi, bàyyi ñu fi nag ak ngor ak diine ak lislaam, ñuy góorgóorlu. Kon kooku bala maa sant kenn dama koo sant, ndax lu jën njaaga te mooy njaag, moo jur Astu, moo jur samay doom, bokk ak Astu baay. Kon sant naa ko, gërëm ko, di sant nag waa tali bi nga xam ne ñooy set setal nekk ci mairie bi, doon samay doom nag comme Astu, bëgg Astu. Bu ñu añ ndekkee ci Astu, maa leen di jaay café. Bu ñu ndekkee ci Astu fii rek, damaa jàkkaarloog Astu. Bu leen Astu jaayee ndekki rek, ma jaay leen café. Ñu bëgguñu lool nag, koñ bi yépp nag, ku nar a tàngal sa kër café sax wala nga teg fa ndékki, ci ñun nga koy jënde. Kon may sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla fan wu gudd wu ànd ak wér. Waa Thiès président nag, ma leen di beral seen nuyoo ak seen sant, ndax barki démb la ñu invité Khady Lo, sama doom ji jigéen jooju nga xam ne toogu fi rek naan bu ma doon góor, lu mu am ci aar bi rek bokk na ko ak man. Khady Loom Sëriñ Fallou, Séri Ahmed Fall. Waaw, Khady Loom Sëriñ Fallou, Séri Ahmed Fall, barki démb la ngeen ko invité seen télé bi. Kooku toogul naan bu ma doon góor, kooku yóbbu Màkka rek la ma desel mook ay doloo te danañ ko def.
Macha Allah.
Macha Allah.
Sëñ bi, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan, nga wax it lan nga ci Astou Lo.
Waaw soxna si, maa ngi leen di nuyu, di leen fay, di leen sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla, maanaam ngeen yàgg, seen taxawaay yàgg. Astu mii nag, maanaam kii ngeen jël nag, yéen a ngi doog a laaj laal daj dëpp gi, ndax kii maanaam koñ bi maanaam kenn toggatu fi ndekki sax sa kër. Macha Allah, maanaam guddee wàcc teel a xëy lañ ko xamee. Kii mooy Astou Mbaye Lo, maanaam du jaay lu fanaan, te ku ndekkee ci moom tey, maanaam suba di fi ndekkee ci kattanu Yàlla, ndax la mu lay jaay dana tem-temi, dana ko teg ci yoon. Macha Allah, la muy jox njabootam moom lay jaay waa koñ bi, moo tax ñu sawar ci ndekkeem. Man day wax dëgg Yàlla, ndekkeem sawar naa ci lool. Sama waa kër dama naan leen bu leen jëndee fenn, dem leen ci Astou Mbaye Lo, kookoy ñoru yàpp safub soos. Macha Allah, télé bii nag moom ñu ngi leen di ñaanal gudd fan, di leen ñaanal wér gi yaram. Pape Doumbia moom ca kaw ca kanam rek, macha Allah, yéen moom sans défaut, Yàlla baax na, macha Allah.
Sëñ bi, Astou di jaay ndékki nekk ci koñ bi, ba métier bi di jaay ndékki gàllankooru leen dara ci seen nekkin?
Déedéet, kii du ñu gàllankoor. Kii macha Allah, kii nii la mus a nekkee ak ñun. Maanaam Astou Mbaye ca kaw ca kanam, la jëlul kenn, sonalul kenn, bala mañ sala waaye sonalul kenn ci ñaan. Lii daal la xam, mooy li ma la wax rek: teel a xëy, guddee wàcc, di def devoiram ba mu mat, gérer sëriñam. Loolu de laa ko xamee man, moo ma tax a ñeme ñaareel moom mii. Moo tax ma ñemee dugg ci ñaareel. Bu woon ak moom du ma ci dugg, waaye damaa gis na muy dundee ak borom këram, ma dugg ci ñaareel.
D'accord, lan nga koy ñaaxee?
Kii daal li ma koy ñaanal mooy dama koy ñaanal, du ma ko ñaax, dama koy ñaanal parce que moom ñaax na boppam. Dama koy ñaanal gudd fan ak wér, parce que doomu ñay da nga koy ñaanal gudd fan, bu guddee fan rek wér. Astou Mbaye ca kaw ca kanam, macha Allah, nag doon lay góorgóorlu rek.
Sëñ bi, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan, nga mën ñoo wax ak lan nga ci Astou Lo.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Astou Lo nag moom sama soxna la. Waaw, moom mooy sama ñaareel. Yàlla dafa dogal sama aawo moo nekk ca kër ga, waaye Astou moom itam Yàlla boole maag moom. Wax dëgg Yàlla, mu nangoo liggéey. Man daal nangoo liggéey, jaamu Yàlla laa xam ci moom. Waaw, jàmbaar dëgg, jàmbaar dëgg. Boo déggee jàmbaar, moom mooy ñoom ñaar ñëpp nag ay jàmbaar lañu, parce que ñoom ñaar ñëpp dañuy liggéey, wax dëgg Yàlla. Mais ku ci xëy 6 heures du matin bàyyi ma ci lal bi, ñoom ñaar dem nañu, ñoo ngi seen liggéey. Waaw, man su ma xëyee, su ma nekk fu ma nekk sama xel day dal, fu ma ci nekkit sama xel day dal. Wax dëgg Yàlla, man daal sant naa Yàlla bu baax a baax a baax. Waxuma la dara nag, waaye moom ceeb moom ñoo ko dàq ci àdduna moom wax dëgg Yàlla. Waaw, ñoom moom wax dëgg Yàlla moom yaakaar naa ne xanaa bépp jigéen ñoo leen dàq ceeb. Waaw, sant naa daal, sant naa Yàlla bu baax, waaw.
Astou Lo naka lay dundee ci biir kër ga?
Waaw, ni muy dundee ci biir kër gi mooy gérer njaboot gi. Wax dëgg Yàlla, Astou xaaruma ci dara, xaaruma ci dara. Li ma la mën a waatal mooy xaaruma ci dara. Waaw, bañ nañu ko ba maanaam yére sax man moo ma koy jëndal, man moo may jëndal yére. Moo buy jëndal xale yi daf may jëndaaleel, daf may ñawal, daf may wax dëgg Yàlla mi ngi gérer kër gi daal ni mu waree.
Te loolu lépp métier bi jaay ndekki moo ko may.
Waaw, jaay ndekki li wax dëgg Yàlla moom moo koy may, parce que xam naa ni jàmbaar la cay, dafa naqari deret, bëggul ku ko yab, bëggul ku ko yab. Boo gisee sax moom garage la njëkkoon a nekk, garage Dakar la njëkkoon a nekk, mais affaire ñàkk fayda yi caaxaan yi moo tax mu bàyyee jógee garage ñëw ca buntu kër ga toog fa. Waaw, parce que moom nee na bëggul affaire ñàkk fayda yi, affaire caaxaan yi bëgg ko daal. Waaw, ca it loolu laa gis ci moom, wax dëgg Yàlla, dëgg Yàlla.
Métier bi di jaay ndekki ba amul dara lu mu gàllankoor ci seen diggante wala ci biir kër ga?
Non, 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 wax dëgg Yàlla yàqul dara ci sama diggante ak moom. Wax dëgg Yàlla yàqul ci toppatoo bi mu ñu war a toppatoo man, yàqul dara ci itam ci xale yi, toppatoo bi mu leen war a toppatoo, wax dëgg Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla daal moom mi ngi def li mu war a def. Wax dëgg Yàlla mi ngi def li mu war a def. Waaw, man daal man du ma def lu dul di ko sant Yàlla, di ko ñaanal. Bés bu Yàlla sàkkit du ma noppi di jóg ci nopp yi di ko xamal ni ko lii fii ak yaa ngi ciy sax jàmm rek ngay am. Ca wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla jàmm lay am. Waaw, moom daal dina may toppatoo, dina may toppatoo, dina toppatoo gone yi, wax dëgg Yàlla.
Lan ngay ñaaxee Astou?
Xanaa góorgóorlu, gën a góorgóorlu rek nag, parce que paaka moom lu mu ñaw ñaw fokk ñu daas ko. Waaw, gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, cay jàpp cay maslaa nag ak clients yi, parce que clients yi moom toujours xam nga ñun Yàlla dafa def ñun ñëpp ay liggéeykat lañu, mais képp kuy liggéey clients yi ñëw ci yow war nga leen di neexal, di waxtaan ak ñoom, di maslaa ak ñoom. Xam nga ni ma loolu daal laa koy gën a ñaax mu gën a góorgóorlu. Waaye bu dee wàllu néeg bi wala kër gi wala sëy bi daal ak xale yi, wax dëgg Yàlla loolu moom jàmbaar la moom. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi ciy sant Yàlla ci ñoom ñaar ñëpp nag. Waaw, parce que damaa yor ñaari soxna, mais aaw bee tam maanaam ci moom la Astou gisee lii mu nekkee, man xam naa loolu, parce que moom it jàmbaar la, gaynde la. Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Sa kàddu bu mujj.
Waaw, kàddu maanaam kàddu bu mujj bi fii ci te ci kii. Waaw kay, waaw, xanaa di sant Yàlla bu baax rek, di sant Yàlla, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla def ci njaboot gi njaboot gu barkeel, defal leen njaboot gu barkeel bi jaay Seydou Moustapha. Waaw, man daal maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla Astou moom wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla moom kontaan naa ci moom. Waaw, kontaan naa ci moom daal. Yàlla na Yàlla kontaan ci moom. Jërëjëf.
Voilà, mbokku téléspectateurs yu Prestige TV, mu doonoon seen émission Daan Doole. Daan Doole nag tey dafa génnaat dugg quartier Cité Lamy, seet si woon benn jeeg buy wuyoo ci turu Astou Lo. Astou Lo moom jaaykatu ndekki la. Comme ni ngeen ko gisee, am na lu ko neex ci métier bi lool, waaye it am na lu ko nakari. Comme ni ma koy waxee saa su nekk rek, ci métier yëpp la, métier boo gis di nga am lu la neex, di nga am lu la nakari, waaye li ci am ba des mooy liggéey, ñàkk jariñu, daan sa doole rek te Yàlla rek tax. Bu ñu xeeb benn métier, bépp métier boo xam ne yaa ngi ciy liggéey, di ci tedd, di ci ñàkk loo xam ne yow yaa ko moom sa bopp rek, bul ko xeeb mukk te xam ne yow yaa ngi daan sa doole. Daan Doole nag fii lay yem ak yéen, di remercier sama caméraman Moussa Mbaye, waaye di sama chauffeur di Aada, di remercier aussi Aster Couture chez Vieux Ngom, borom ñëw bu rafet bi ci man. Merci beaucoup. Daan Doole fii lay yem ak yéen ba beneen yoon, incha Allah.